وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير، وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير، وظن الردى أني هناك أسير.
Nekk fii Ndindi que couverture waañu Baye Karim. Ku ne Baye Karim nag xam ne mooy doom ci Serigne Fallou. Tey nag ñu fekk Yaay Fall yi ci waañ bi, ñu def seen laxasaay yu nice, macha Allah. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Naka yi tey?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Macha Allah.
Mu mel ni dañ leen fekk ci waañ bi ngeen di servi de, ñu bëggoon xam tamit waañ bi, commencement bi ba à fin ba servi bi di ñëw.
Waaw, waañ bi moom macha Allah, nii lañ koy jàppee depuis barki démb lañ fi nekkoon ba léegi, di togg xéwale, di jox nit ñi ñuy barkeelu incha Allah. Waañu soxna Faat Bintou Pouy la, tarbiyatu wal adab.
Mu mel ni dañoo fekk ci ni ci naaj bi amul bâche, mais yéen a ngi nekk ci courage quoi, yéen a ngi dëgër ba léegi.
Waaw, loolu tàmm la, tàmm la, tàmm la, parce que loolu lañ ñu yaree ci ñaq di jox nit ñi ñuy xéwalu, loolu la ñu yaree. Waaw, soxna Faat Bintou Pouy si loolu la ñu tàggat.
Mu mel ni dafa am ñu ma romb fee ñuy lii, xaw ma mbana bu ñuy añee, ku ko togg si yéen, mais xam naa niñ koy dencee.
Macha Allah, ñëpp a saf loxo, ñëpp a saf loxo. Soxna Faat Bintou Pouy, waañu tarbiyatu wal adabi.
Ñu dem seeti sunu yaay ji. Ah yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Yaay, mu mel ni ci biir kii bi dañ la gis yow nga def beneen fasit laxasaay, muy laxasaay bu ñu naan kii lafeya. Waaw, mais yaay, lu la dugal si lafeya bi tamit?
Ah, xanaa togg ba pare war a séddale ji bendeel gan yi rek ngir màggal gi rek moo ko woote. Sant Yàlla bu baax, Yàlla na ko teew ay déwén yu bari te ànd ak wér ak xéewal. Yàlla musal nu, muccal nu, te lépp luñ fi fas rek te ñaan ko Yàlla suñu borom may nu lu kawe suñu njort ak bépp jullit. Ñu ñëw si jàmm, dellu si jàmm.
Yaay booy, mu mel ni dañ la fekk si waañ bi, sëñ bi moo woote ne bis bi bu dellu see ñëw leen ngeen santale ma ko sunu borom. Mu mel ni nit ñaa ngi ñëw, mais yéen a ngi takkaayu pour togg jox leen ñu lekk.
Waaw, ñu ngi fii si waañu soxna Faat Bintou Pouy mu sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fall. Waaw, loolu la ñu sant, loolu la ñuy àndee ak moom chaque jour. Ñu ngi togg di yàq, loolu moom si lañ dëkk moom, togg ak yàq moom. Ku xam kër sëñ Karim rek xam ni togg ak yàq moom fa la fekk baax. Tous les jours ñu ngi si, ñu ngi togg, ñu ngi yàq, ñu ngi teral gan yi. Loolu la sëñ Karim xam, loolu lañ àndee ak moom. Di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér Mbàkke. Di ñaanal sunu ndey daar muy soxna Faat Bintou Pouy.
Amiin yaa rabbi.
Yàgg fi loolu moom tamit te wér.
Amiin waay.
Ba liggéeyal Seex Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fallou, Yàlla bu ko si kenn ëppale. Yàlla na si am lu kawe njottam, ñu ànd ko ak moom ñëpp, kenn bañ a manqué si barke sëñ Fallou. Yàlla muccal nu, musal nu, te yéen tamit Yàlla dool leen sutura, defal leen jàmm, defal leen tawféex, ñu leen dégg fu ne.
Seen bi di Oxy 7 nag ñëw àndoon ak seen sëriñ, seen yaakaar, ki nga xamante ni tamit moo waral lii yëpp tey fii ci Ndindi.
Waaw, muy Seex Abdou Karim Mbacke.
Looy waxal, looy wax waa?
Ñoom tamit ñu leen di ñaanal si barke sëñ Fallou Mbacke mi ni yaakaar, ñu nekk yokk ba yëkka, ñuy nekk télé bi gën a riche si télé yi, télé bi gën a mag.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla defal leen ko, ñu leen dégg fu ne.
Amiin yaa rabbi.
Màggal gu tedd gi, barke sëñ Fallou, ñu leen di ñaanal bu baax.
Kontaan nañ si yow de. Oxy 7 tamit ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi. Ñu doxantu xool suñ jongama ju ñaawul ji, mu mel ni day yëkkati bool. Xanaa yow musée nga jëmal bool bi?
Déedéet.
Mais ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay siyaare bu wér.
Mu mel ni Ndindi lañ la fekk ci waañ bi.
Waaw.
Mu mel ni sunu yaay ju ñu waxal sànq moom ci groupe am nga bokk.
Waaw, groupe am lañ bokk. Ñun si suur ñoo nekk si waañ wi. Dégg bëccëg, suba ngoon ñoo si waañ wi. Di ñu ànd suñu yaay ju baax na di soxna Faat Bintou Pouy. Kooku moom ku ko xam-xam ko ci togg ak yàq ak joxe. Loolu rek lañ ko
Mu mel ni ci loolu lañ leen fekk. Mu mel ni ba léegi ñu ngi ci waañ bi, ñu jógee si yaay Faal yi, léegi nag ñu dugg ci baay Faal yi, fekk leen tamit ñu mel ni ñoom tamit fi jigéen ñi tegoon seen loxo, foofu la ñu teg seen loxo. Grand, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaye ñu ngi lay ziar bu wér jëwri, waaw, di la jox seen wàccuwaay, di leen bëgg bu wér, jaajëf, waaw.
Di la bëggee bu baax, jaajëf Fall, bëggee nañ la, màggal la.
Oui, fi la waree, ñi delloo siyaar.
Dañ la fekk ci mbégte nii, confiance.
Waaw, ñu si mbégte moom bu rëy rëy rëy.
Mel ni yéen a ngi ci waañ bi.
Ñu si waañ, waaw, ñoo fekk.
Boo ñu doon wax comme ci su bi ngeen koy soog a taal ak depuis mu ñor, yan coono ngeen si daj ak san nu ngeen ko doon yëgee?
Waaw, boo xoolee maanaam coono bi ñu si waroon daj, suñu ndey daara daf ñu ko noppalal, ndax dafa am heure boo xamante ne daf ñu koy jox pour ñu teel a taal balaa naaj bee génn bay tàng, day fekk ñun ñu sori. Moom système boobu la ñuy jox. Boo xoolee 7 heures si suba dañuy taal suñuy añ, boyal nañ taal yi 7 heures si suba. Léegi bu ñuy toll si ay 11 heures day fekk añ yëpp noppi na, ndigalam la ñuy xaar ñu yàq andil ko. Waaw, système boobu moo ñu ko jox quoi.
Mu mel ni dañ leen fekk ñuy añ. Sëñ bi, tey ñu ñëw fii ci Ndindi fekk leen ci waañ bi ngeen di jàppale jigéen ñi, donte ne ah fu góor nekk jigéen a nga fa, mu mel ni da ngeen koo firndeel.
Waaw, ñu ñëpp benn passé bi la ñu am, mooy liggéeyal sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou. Sëñ Abdou Karim Mbacke boo koy liggéeyal doo yëg coono, bànneex rek ngay wër. Billaay wallaay, bànneex rek ngay yëg. Waaw, looloo waral soo ba léegi ñu nekk ci. Waaw, togg berne it jox ko jaam ñi. Waaw, mu doon lu tawfeex si ñun. Waaw, ñu koy ñaanalaat mu yàgg fi lool te wér, sëñ Abdou Karim Mbacke. Di ñaanal sunu ndey daara, moom tamit yàqul dara, moom dafa ñëw matale lépp, dara manqué wul. Waaw, moo tax dañuy teel a taal, teel a yàq. Waaw, jox gaayam ñu xewlu ba doyal. Waaw, ñun daal loolu lañ fi bëgg, te màggal gi berne la. Waaw, te benn moom moo ñu tax a ñëw. Waaw, ñu ngay ñaanal daal xewal yi gën a yaatu. Waaw.
Tey jii su ma doon la laaj, yow Touba nga dëkk wala da nga fi ñëw?
Non, man dëkkuma Touba, maanaam Dakar laa dëkk, Tëngéej quoi, Tëngéej laa dëkk. Waaw, dama fay ñëw chaque année, fii la ñuy dal. Waaw, chaque année fii la ñuy dal. Yàgg nañ jébal sëñ Abdou Karim Mbacke nag depuis Guédé. Waaw, ba tey ñu nekk Ndindi. Waaw, le 27 août 2003 si lañ si nekk si liggéey bi, ba léegi ñu ngi si. Waaw, mosuñu bàyyi, te mbégte la ñu àndal sax.
Mel ni léegi ñu ngi ci 2023.
Waaw, ñu ngi si.
Mu mel ni ñaari 3 la.
Waaw, mel ni ñaari 3 la, mu doon lu yéeme. Mu doon lu yéeme. Waaw, te liggéey sëñ Abdou Karim Mbacke nag dafa neex de jo fa neex. Waaw, am sëriñ bu mel ni moom tawféex la. Waaw.
Tey jii ni am sëriñ bu mel ni moom tawféex, Oxy7 ñëw couvrir màggalam tey jii, lan ngay wax ci waa Oxy7?
Oxy7 day gën a tawféexe. Yéen boo leen ñëwee gayen ñëw jàpp si màggal gi, wane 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 suñu ab liggéey, dañuy gën a kontaan, ndax yéen li ñuy liggéey moom ngeen di tas ko si jaam ñëpp, jaam ñëpp xam kan mooy sëñ Abdou Karim Mbacke, kan ñoo ñooy liggéeyal sëñ Abdou Karim Mbacke. Waaw, loolu mooy yéen moom tawféex rek si kaw ci kanam, incha Allah. Waaw.
Merci grand frère. Ñu lay laaj foo jógee yow, yaa ngi woon Touba wala da nga jógee feneen ñëw?
Ndakaaru laa, Tëngéej laa dëkk.
Ndakaaru nga, Tëngéej nga dëkk. Mu mel ni démb yoon bi métti woon na, noo leen jaayantee ba ñëw ak ban jour ngeen ñëw?
Waaw, ju boo xoolee ñun ñu ngi départ ajjuma. Si yoon bi nag la ñu taw bi tee daal si autoroute à péage bi, si péage bi lañ mujjee fanaan. Muy yoon woo xamante ne tamit mën nañ wax ne yoon wu tar la, waaye tar rek yëpp taw féex la. Ne sëñ bi moom bu la naree nangul sa màggal moom ca tàmbali bala la koy wan.
Mu mel ni Baye Fall yi da ngay gis ci seen xar-xaram comme ni ko sëñ bi wootee woon, bu bis bi jotee ñëw leen santale ma Yàlla, suy taw ak su naaj bi di tàng ñoom dañuy ñëw.
Dañuy ñëw ndax taw boobu ki ko yor moom si mission am la ne. Kon ñun ñii tamit si suñu mission lañ ne, comme que moom ñoom yàqaluñu ko mission, moom duñu yàqal suñu.
Xam nga ne Baye Fall bu dégg nga.
Waaw, yow sëñ bee ko def si ñun.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Ni ngeen fi ñëwee Yàlla ngeen delluwaat ci jàmm ak salaam, ngeen am wér ak wérle. Ku ngeen fa bàyyi mu am tawar, Yàlla na ko Yàlla defal wér ak wérle. Mais ñun dañ ñëw fii pour ut si ay xéwal, pour am si xéwal yi, pour Yàlla defal ñu ay ngëneel yu bëree bëri, parce que at mu jot nu ñëw, bu ñibbee xéwal yi day gën a yokku. Waaw, di ut si nag ay kii rek, di dóor rek pour am si xéwal yi gën a bëri, parce que ñun ay taalibe sëriñ bi lañ, mais sëriñ bi daf nu jox sunu yaay, yaay Puy. Ñu ñëw fi nag, mais buñ ñu ko dénkee ba tey moom amuñu dara lu ñu naqari. Saa yu ñëwee moom yéen yëpp ay matale, yëpp ay matale, loolu rek la.
Mu mel ni dañ ne yoon bu naree neex da day metti. Mu mel ni dañoo fekk ni instant bi jóge Dakar ñëw metti na, même nekk fii sax di togg metti na, mais ba neex ngeen ci.
Waaw, ah, yoon bi metti na, ndax dama lay mën a wax ne rek man àjjuma laa départ, mais samedi laa arrivé. Nga xam ne metti na, mais boo yëgsee rek fàtte ko, parce que booy ñëw day mel ni xol bi daal dañ koy xar def si ay xewal rek, barka Rasulullaay.
Yaay booy, ñu ngi lay nuyu, nga nekk yaay faalu waañ bi.
Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax. Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, di ñaan ci kàttanu Yàlla sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal sëñ Abo Xalifa suñu sëriñ, yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal sëñ Abdou Karim Mbacké mu yàgg fi lool te wér, balay sa yàlla na fi yàgg te wér Mbacké. Di ñaanal soxna Faat Bintu nag, yàlla na fi yàgg lool te wér. Li muy jeex ci kër sëñ bii yàlla na ci teg loxoom ci barke sëñ Fallou. Jàmbaar la, macha Allah, dara manqué wul, macha Allah. Mooy Baye Fallou sëñ Abdou Karim. Baye Fallou sëñ Abdou Karim rek lañ koy wooyee, macha Allah. Daayira bi nag bañ koy sëñ bi sosal dina ko jox, tuddee ko tarbiyatu wal adab. Xam nga mooy borom yar ak teggin. Daf ne woon bërigoom buñ teg ci mbartal la, bu ngeen poussé mu dem, buñ puusul mu dem. Kon ñun amuñu benn xalaat, macha Allah, dañuy dem, dañuy dem. Yàlla na fi yàgg lool te wér rek Mbàkke.
Dafa mel ni dañuy dem, ñu fekk xale yi ñu ngi ci cin yi di togg, mais yow yaa ngi ci base bi di xool li ñuy génn ak li ñuy dugg. Mu mel ni kon affaire yi yaa ngi koy surveiller bu baax a baax a baax.
Maa ngi koy surveiller bu baax doom, maa ngi koy surveiller bu baax. Lu dugg xam naa, lu génn xam naa, dara manqué wut, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Ñaanal seen bi.
أسير مع الأبرار حين أسير وزن الرداء أني هناك أسير مسيري الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله عود مسير يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور نصوري وتأييدي وعزي لدى الوداع من الواسع الوهاب فهو النسير أميري على سيري ومكسي وسيلتي خديما له وهو الخديم